Maa ngi tudd Maguette Sarr, di adjoint au maire à Thiès Est, mais aussi di yëngu ci Parti démocratique sénégalais. Ci turu parti bi sax, ñu ngi masawu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di tey nag maa ngi bëgg a wax rek ci xew-xew bi nga xam ni moo am ci Thiès, ca Mbour 4, muy kër yooyu ñuy toj. May masawu ñi nga xam ni moom la tiis wi dal ci seen kaw, di leen ñaanal muñ ak gëm Yàlla, wóolu Yàlla. Bu ñu xoolee ba ci biir nag, mën nañu wax ni responsabilité partagée la, parce que gouvernement moo yilif ñëpp, mooy indi loi yi, président di teg décret yi, ñëpp war cee conformé wu. Kon su dogal dikkee ni lii warta am wala bu leen def lii, wax dëgg Yàlla, li rafet mooy ñu bàyyi ci xel te maandu ci. Waaye nag bi loolu amee itam, comme président ñëw na fi ni forêt classée bi dina joxe ndigal ba ñu déclassifier ko, dina wax ñi ko fi toogal ba ñu saytu ko, doxal ko, loolu itam responsabilité gouvernement bi la. Kon looloo dalal xel yi rek xëy na ba nit ñi man di dem di tabax, njortoon ni président la mu diggee woon, ay bànqaasam yi ko fi toogal def nañu ko. Kon ñoom tamit foofu la ñu xëy na sukkandiku. Waaye bu mu ci mënti doon rek, nañu humaniser les choses, parce que nag gouvernement moo indi politique ni un Sénégalais un toit. Boo waxee loolu ba pare nag, nga gis ay góorgóorlu dem lijjanti, liggéey, ñafe, mën naa am sax ñu leb ba dikk tabax ba mu àgg fi mu àgg ba ñuy dëkk. Wax dëgg Yàlla, foofu tamit ñëw rek xëy toj ko, tiis na, metti na. Moo tax léeg-léeg charte yi, loi yi, nañ ciy doxal aussi vraiment ndimbal. Mën naa ko, def naa ko, loolu dafay bëgg a nuru leneen. Loolu nag maa ngi ñaan gouvernement bi, di ñaan le président de la République mu jéem a xoolaat seeni doxalin, parce que am na loo xam ne bu yàggee rek dañu koy teg jaay doole, te loolu gënul. Nañu humaniser encore une fois les règles et les lois, parce que tamit nit nit la. Donc ginnaaw loolu am na nag, nañu ubbi ay waxtaan, invité ñëpp, acteurs yëpp, ñu def ay waxtaan. Non seulement dina dalal xel yi, mais dina rassurer ñi nga xam ne aussi moom la yëf yi tegu seen kaw. Bu ko defee ñu mën a saytu ñi nga xam ne yàqule nañu, ñu jéem a xool aussi nu ñu leen di recaser, parce que waruñu leen bàyyi noonu ñu tumuranke. Ki def, jàppal ne ci ginnaawam am na njaboot, te njaboot aussi dañ koy aar, dañ koy yiir. Donc nañu leen xoolal yeneen pexe, yeneen façon yoo xam ni mën nañ leen a wutal feneen, recaser leen. Te loolu nga xam ne projet la woon de déclassification, ñu àggale ko, mottali ko, parce que balaa yii di amaat. Boo xoolee ci Sénégal, coow yi bari na trop ci gox yi, te coowul suuf la. Suuf moom la ñu mooñee doomu aadama, moo tax doomu aadama bëgg ko. Kon nañu ciy def attention bu baax balaa dogal di jibati, muy ci maire yeeg muy ci ñépp nag. Kiy jëndit na xool li muy jënd, kiy tabax na xool sart yi, ba bu ëllëgee yu mel ni bañatee am. Parce que vraiment lii moom metti na trop, maa ngi koy mettalu, mais di masawu ñëpp aussi, di ñaan jàmm ci réew mi, parce que fii ñu toll nii, li ñu dal ci suñu kaw, dara waratu ci tegu ci lu metti, parce que metti na ba pare. Kon daal vraiment maa ngi ñaan encore une fois ñu dellusiwaat xel yi te defalaat xol yi, ñu bañ di gaaw di jóg, parce que seytaane fi mu nekk dafa mel ni dafa jóg, day yàq rek, di rajaxe rek. Kon vraiment maa ngi ñaan Yàlla jàmm, di sàkku ci nguur gi ñu dellusiwaat xel yi.
Te xoolaat askan wi, ay néew ji doole lañ. Sénégal, xam ngeen ni metti na, jafe na. Réew moo xam ni amul woon doole, far lu mel ni ñëw tegu ci sa kaw, ñuy wax problème économique vraiment, ba nit ñi di góorgóorlu, bu amee lu koy yàq rek day gën a metteeti. Te nag njaboot yi di ñëw ci suñu ginnaaw war nañ leen a bàyyi xel. Donc vraiment maa ngi ñaan encore une fois, yal na fi Yàlla def jàmm te suturaal ñu ñun ñëpp, teggil ñu tiis yeeg mbas yeeg jafe-jafe yeeg, indiwaat xéewal yi ba lépp naat. Yal na ko Yàlla def.